Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turu boppam ak santu boppam. Di leen gërëm it ci seen taxawaay bu rafet boo xam ne mosu leen dañ di ko taxaw ci wàll bii. Kon nag maa ngi leen di beral seen ngërëmal bopp. Kenn ci yéen ku nekk it la tax ma di ko gërëm xam na ko. Ma di leen yónni nag ca ka leen yónni woon, di ko nuyu, di ko gërëm, di ko sant, di ko xamal ne jëfam fii dara réeruma ci. Màggal gii mësula dañ di ci taxaw na mu war a taxawee, waaye leer na ñëpp ren ne taxawaay bii mu ci taxaw ba benn rëq-rëq amu ci, daawu ci yàgg. Mësunoo dañ di ko sant, mësunoo dañ di ko gërëm, waaye nag bi mu yokkee jëfam, yokk ab taxawaayam, yokk nañu sunu ngërëm. Jërëjëf. Ngeen baal ma àq, nuyoo boobu rek laa bëgg ngeen jotalal ma ko fa ak cant googu ma waxtaan ak mbokk yi ci des nag. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi nga xam ne danoo bokk lislaam, bis bii du suñu bis. Kilifa gu ci ne fa nga ne nga daal di yebal ndaw loo xam ne moog sa jëmma yem képp ñëw teewal la fi. Loolu daal lëf la loo xam ne la ca war ci ak cant nun mënuñu ko, waaye Yàlla mi tëliwul dara nag te lu ne mu man ko, noo ngi koy ñaan mu nangul nu sunu cant ci yéen te defal leen la ngeen gën a bëgg, musal leen ci la ngeen gën a ragal. Jërë ngeen jëf. Yéen bokki taalibe yi nag, ma wëlbatiku nuyoo yéen, sant leen, gërëm leen, waxtaan ak yéen. Ni jom ji ngeen xam ne def ngeen ko ci màggal gi, ku man ñëw na, ku tële ñëw na, te Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa rek tax ngeen def ko. Ma seereel leen ne teg naa ci sama bët bu wér. Maa ngi leen di nuyu nag te di leen xamal ne Sëriñ Tuubaa mi ngeen àndal day, du ma leen wax fii mukk ne man Abdou Lahad nee naa, Sëriñ Tuubaa nee na rek laa leen fi wax. Sëriñ Tuubaa nag dana am lu ma leen wax loo xam ne moo ko wax. Nee na ku ma defal la nga man danaa la defal loo mënut, ku ma defal loo mënut danaa la defal loola jomb. Te loolu yéen ñi ñëpp wóor na leen, xam ngeen ko ci lu wér. Kon nag nan sant Yàlla bi nu Yàlla booleeg moom. Sëriñ Tuubaa nee na dee leen góorgóorlu ci jant bu fenk ci di def lu baax ak di ko wax ak di daw lu bon, ndax ngeen raw ko. Ndax kat démb moom tegatula ko, ëllëg tegagula ko, tey rek la war. Fas leen yéene jant bu ne ngeen sàmm jant ba rafetal ko. Ma leeral leen ne Sëriñ Tuubaa nee na moom da yorul ab tariixa. Li mu def daal mooy yoon wi yonent bi awoon ànd ak saaba ya, dafa dikk fekk mu farate yi, mu gëj gëj ba bay ñax ma buub ko ba mu set wecc, woote ne ku bëgg a dem ni ñëw, yoon waa ngi. Wax na ne nii mu ko waxee ne wax na ne képp koo xam ne def ko ni saaba yi defan yonent bi day mooy li jafe, waaye li ko wóor ci nga daal mooy ku ko def ni saaba yi defan yonent bi, mu defal la li yonent bi defalan saaba yi. Kon nag noo ngi koy jébbalaat suñu bopp, noo ngi koy dénkaat suñu bopp, noo ngi koy jox suñu lépp. Bu nu saaba yi ëppee doole itam wala ñu ëpp nu ak man itam, bu ñu lu ëpp yéen yi loolu mën naan ko def. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ma yëgal leen ni leen Yàlla mooy buur bi nga xam ne ku ne moo la mën a dimbali. Allahu la si doo gis ci Alxuraan la ca topp doomu aadama bindeef sax mënu ko. Wa huwa la si doo gis ci Alxuraan la ca topp ku dul Yàlla mënu ko. Kon nag ginnaaw moom moo yor xudratu, moo yor iraadatu, coobare kattan moo ko yor te ci lay jëfandikoo. Yërmaande yi ndimbal mu yor ko, te mu wóor leen cëng ne fab na yërmaande ak ndimbalam jox leen ko ren, sant leen ko cant gu wér. Yàlla nag ni ko dee si sant du doon rek gërëm naa Yàlla, jëf jëf lay doon. Ay waajale liggéey bii nga xam ne liggéey ngeen ko, Yàlla far leen ba liggéey bi demee noo xam ne seenu wu leen ko woon, ak Yàlla ji dindi leen ko, te li ci des ngeen sàmm ko, jariñoo ko, bañ koo yàq. Bu ngeen ko defee ndimbale Yàlla da leen di gën a yomb. Waaye ma di la yëgal ni la Yàlla kat moom lu yàgg-yàgg boo xamante ne yàq ci dese Noppi na ci, ndax dafa wax ne walaw basata Allahu risqa li ibaadihi la baxaw, donte dafa tasaare wërsëg bi ci suuf si, bindeef yëpp daañu bew. Yal na nu Yàlla musal ci boobu. Jërë ngeen jëf. Barke.
ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وطلق لم ينح ذاتي جالب النيران أو جالب العارين والخسران لم ينحني ضرر نار الدنيا واختصني الباقي بخير السنيا.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow njiital délégation bi di Medoune Fall, maa ngi lay nuyu. Kilifa yi nga àndal yëpp it maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Kilifa yi nga àndal ñuy kilifa yi biir réew mi, maa ngi leen di jotali nuyoo. Kilifa yi nga àndal ñuy ay kilifa yi doon kilifa yi bitim réew yëpp, maa ngi leen di nuyu te di leen sant. Dellu nag yow mi nga xam ne yaay njiital délégation bi, ma di la jottali loo ci leen yabal sama nuyoo ak sama cant ak sama ngërëm, ndax nun bis bii mooy sunu lépp, ndax lu nu am rek ci la nu ko am. Bu bis bi ñëwee nag nu fulle woo nii ci yéen ba mu yebal kilifa yoo xam ne kenn ku ci nekk bu ko yebaloon it dana doy sëkk sëkk, te dara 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 ci ak sew du ca ne, lépp dana nu ko naw. Mu faf leen boole nag yéen ñëpp yebal ci leen, loolu won na nu fa mu nu teg. Jërë ngeen jëf. Ngeen di xam ne feeg mu gisee ne day nun Sëriñ Tuubaa la nu fi nekkal, waaye noo ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla dénk àddina si, Yàlla far leen ci dimbali leen. Ngeen baal ma àq nag, ma dem ci bokki jullit yi ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew, nuyoo ñoom, waxtaan ak ñoom. Waaye yéen daal li ma leen jottaliloo mooy sama cant ak sama ñaan, te lu wér la ci man. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi nga xam ne teew ngeen fi yëpp, yéen bokki taalibe yëpp, yéen bokki taalibe yi murid yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant. Kilifa yi diine yëpp yëpp yëpp, amul ràññeele, amul xaj ak seen, ñëpp maa ngi leen di sant, ndax ku ci nekk rek say ndaw teew na fi, yu mati ndaw yu ma won ne jàppale nga nu ci li nu ne. Ba tax na li ci nekk ci man ci ak cant mënu ma ko sax a wax. Ñi nga xam ne ay kilifa la ñu it, tey doon kilifa yi diine, te seeni ndaw mënu fee teew, mënuñu fee teew, waaye seeni ndaw teew na fi yëpp. Nañu xam ne ameel nañ leenu cant, ameel nañ leenu ngërëm, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla boole ñu dimbali. Gannaaw loolu nag, yéen bokki taalibe yi, ma nuyu leen, waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne dama bëgg nu taylu ko bu baax a baax. Ma wax ko waxin wu leer ba ba ma fi bàyyi ko, kenn du ne lii la jublu woon a wax, mbaa lii la fasoo woon a wax, mbaa lii wax ci. Dama koy waxal sama bopp, tojal ko sama bopp, leeralal ko sama bopp. Ma di leen yëgal ne te Tabaski ga wax naa leen ni leen ñun ay murit lañu, te duñu yam dong sax ci doon ay murit, ay saadix la ñuy doon. Loolu la tax ma wax leen ko, ci seen jëf rek laa ko gis, ndax Sëñ Tuubaa moo sos murit, waaye bi mu sosee murit it Tuubaa ji da koo sos, tuddee ko ba jële ko ca Tuubaa ga ca àjjana. Kon nag bu waxee ne Tuubaa li abdin muridin saadixin, texe ñeel na bépp murit boo xam ne dëggal nga, joxe sart yi nga xam ne ci la ab murit di dëggale, muy ñetti sart, ngeen boole ñetti sart yépp def ko, te benn bu ngeen ci defan mu doy sëkk, may leen la ngeen bëgg. Kon danaa mën a waat ne ay saadix ngeen, danaa mën a waat ne li ngeen bëgg da ngeen ko am. Ndax bi xidmatin la wax, aw bi hubbin la wax, aw adiyaati la wax, te yooyu yëpp maase ngeen ci, kenn ci yéen ku nekk teg na ci bakkanam di ci jëf la man lépp.
Kon nag seenu saadix moom mën naa koo seere fu ne. Ma di leen yëgal nag ni leen nun Sëriñ Tuubaa la nu am, te yaakaari benn murit bu jàll Sëriñ Tuubaa amul. Mën naa daal fu ne di bërëmu, waaye bu yegsee fi Sëriñ Tuubaa fi lay yem. Kon nag ngeen yëg ne Sëriñ Tuubaa moom moo nga xam ne képp ku koy jox sa bopp da nga koy wax ne ko jébbal naa la sama bopp addina, jébbal naa la ko àllaaxira. Moom it mu wax ne képp koo xam ne ñëw nga fi man te addina indi la fi, jaaxaloo ma, ndax Yàlla jox na ma ba mu doy sëkk te soxlawuma ci dara, ku ko fi wut si am ko. Wax ne àllaaxira itam koo xam ne indi na la fi, loo fi soxla mënal naa la ko te dinaa la ko defal. Wax ne kenn rek moo mën a jaaxal koo xam ne xaw ma na ma koy def, mooy koo xam ne daal ni ma Yàlla def neexu, te loolu def na bariwul. Kon nag ma di leen yëgal ni leen ku yaakaar nit jébbal ko sa bopp àddina ak àllaaxira mu mënal la lu ne tey ak ëllëg, war ngaa góorgóorlu nag ci xam ne jébbal ko bi nga ko jébbal sa bopp mu nangul la ko, doyoon na sëkk teraanga ci seen diggante, doyoon na alxal seen diggante. Bu wëlbatikoo nag kenn ci nun ko ne mu teral ko teraanga joo xam ne gor ya daa wax ne ku leen teral ñu ne Yàlla na nu fekk sa bis ba jaay ci sunu bakkan fukkeel ba te monsieur su leen koo teral mu teral nu ko. Kon nag te am bis bi war a ñëw te ñëwagut, war na noo baxel bis bi di ci góorgóorlu, te dara mënu koo tee ñëw. Te bu nu ñëwee ci ndigalam di ko sàmm, li muy tere nu di ko sàmm, bu nu ci yeggee bisum ndam rek lay doon ci ñun. Léegi nag man day def bu ma waxee ci kaw ñu ne day xuloo, bu ma waxee li nu war a def ñu ne daa mer. Ma di leen xamal nag ni leen xuloo ak mer dara duma ko ci def feeg may dund, ndax xuloo moom li koy waral xam naa ko, ñaar ñu déggoo di ko rek ay xuloo. Te man duma xuloog buur, duma xuloog baadoola, duma xuloog mag, duma xuloog ndaw. Ngir yi war a tax a xuloo moom du jaar sama digg ak kenn. Xëccoo njariñ wala xëccoo daraja moom doo ngay tee déggoo ba wax tax di xuloo, te waat na ci Yàlla ne duma ko def ak kenn. Mer itam bu ngeen gisee ne jàppee ne mer naa, déedéet, damaa am lu ma naqari. Mer moom dara mënu ma koo tax a def, lu may gis rek lu naqari Yàlla lu ma mënta faj, loolu it daf may naqari ngir la ma naqari Yàlla dong. Waaye nag du tee danaa xam ne inna minal mujrimiina muntaqimuuna, Yàlla bi mu ko waxee, boo gisee kuy def loo xam ne lii neexul Yàlla it, bu la naqari war ngaa mën a gàttal naqari wa yëgul fenn. Man du ma mer, du ma xuloo, dama bëgg daal loolu leer rek. Moo bëgg nag ñu wóor leen ci ne Sëñ Tuubaa noonu yaakaar mu ñu moom diiru li mu fi ne, topp Yàlla la ñuy digal, jaamu Yàlla la ñuy digal, liggéey la ñuy digal, kepp sunu njàmbur la ñuy digal, ak jub la ñuy digal. Ku yaakaar du kenn nag la mu digle da nga koy sàmm te fas yéene di ko def. Nan góorgóorlu ci sàmm ndigal yi Sëñ Tuubaa yi, moo nuy may ndamal tey, moo nuy may ndamal ëllëg. Man nag maa ngi wëlbati ci kattanam ak darajaam, di ñaan ci kattanu Yàlla mi nga xam ne moo moom lépp ci soxla wu ci lenn, mu defal nu yërmande, defal nu ndimbal. Naataanga moom bëgg nañu ko lool, danañu ko ñaan, waaye naataanga joo ma sa gis rek bekkoor ca topp. Naataanga joo ma sa gis daa mujj wow koŋ. Xéewal rek a mat a ñaan, Yàlla nanu ko Yàlla defal ak darajaam. Di ñaan ci kattanu Yàlla mi nga xam ne moo moom lépp ci soxla wu ci lenn, mu defal nu yërmande, defal nu ndimbal. Naataanga moom bëgg na ko lool, danañu ko ñaan, waaye naataanga joo ma sa gis rek bekkoor ca topp. Naataanga joo ma sa gis daa mujj wow koŋ. Xéewal rek a mat a ñaan, Yàlla nanu ko Yàlla defal, defal ko réew mi, defal ko mboolem jullit ñi. Xéewal nag ma leeral leen mooy lan. Mooy loo xam ne foo ko fekk day tooy xib, te reen ba nga xam ne moom moo sax, moo ko saxal, reen bi bët nit di ko tege, xam-xamu doomu aadama yëggu ci ba man koo dog. Loolu mooy xéewal. Yàlla nanu ko Yàlla defal te saxal ko ci réew mi te defal ko mboolem jullit yëpp. Ginnaaw bu ma xamee ne nag jottali naa leen li nga xam ne mooy sama yéene, yéene ko ñëpp, ñaanal leen. Ma di leen wax nag laaye joo xam ne néewaa na lool Sëriñ Tuubaa tàggoog mbooloo te waxu leen ko, moom bu jëntale ko samay wax.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها كأرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
ما تجرت به أجادني وكابا خلي بتلقيني عني جلا سلاما كانوا تؤاوقوني وبالهدى جدالي حقا بتنقيني تواجع قلبه مني بسكور له بقيمة المصطفى وسوق يقيني علي سل بيتال لي من بجملتي وجاد لي من تن من بمقصود.
Maa ngi lay delloo kon ci sa turu bopp, di la ko delloo ci turu kilifa yi nga àndal te ñu di ay kilifa yoo xam ne kenn ku ci nekk rek lu dikkoon dana doy teraanga, dana doy lépp di ministère yi nga àndal. Maa ngi dellu it di la yóbbante ci kilifa ga nga bàyyi ko ci moom te baatam tax leen fi jóg ak nuyoo, di la ci yóbbante it ak cant, di ko xamal ni ko fii ci Tuubaa de lépp lu mu mën ci lu baax jëf na ko fi te ñëpp xam na ko. Kon nag maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla dimbali ko. Loolu daal mooy loo xam ne ginnaaw bu ma leen jotalee sama nuyoo bopp yéen, moom laa leen yóbbante. Ngeen baal ma nag ma dellu kon wax ak bokki taalibe yi. Yéen bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu. Mboolem kilifa yi diine yi fi nekk yëpp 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 maa ngi leen di nuyu. Te genn kilifa diine goo xam ne des na ci Sénégal boo xam ne xam naa la te teewoo fi, teewalee suuf fi amut. Kon war naa leen a sant cant boo xam ne cant bu wér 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 la, ndax lépp lu nit di def am na léegi yëg ni ñu ngi koy def ñu tiwoo ko ba ñu jàppale ko ca bu dee gor war na koo sant. Kon sant nañ leen bu baax a baax. Yéen bokki taalibe bi yëpp, ma waxtaan ak yéen moom waxtaan woo xam ne day war suñu diggante. Waxtaan wi moo di sant Yàlla lu leen war la, li tax bu war leen danaa leen ko wax, waaye laxasaayu ak fasu jom te góorgóorlu it lu leen war la, li ko waral it danaa ko wax. Li tax ma ne leen war ngeen a sant Yàlla, Sëriñ Tuubaa dafa di jëm joo xam ne ku Yàlla booleeg moom sant Yàlla war na la. Jël ko xam fu mu jëm, ku mu àndal mu xam fu mu la jëme, mbirum teyam ak mu ëllëgam lépp mel ni ay rëddi waaraamam ci loxoom. Te lii may wax dama ko wax ci sama làmmiñ waaye moo ko wax, kooku ku ànd ak moom war ngaa sant Yàlla. Loolu moom mooy cant yi nga xam ne war na leen. Li tax na ñëpp war a laxasaayu nag, war a góorgóorlu nag, moo di gor soo ma sa gis mu dee fi barab, teraanga rek a tax mu dee ko. Gor soo ma sa terale duutu ñaan Yàlla dara lu ma Yàlla naa fekk sa bis ba def ci sama bakkan. Loola suñu ñun ñu fi nekk yëpp yaakaar ko nag, ku jege ak ku sori, kenn ku ne am nga teraanga ju la wóor ne sa ngóor la mayu la ko, sa yitte mayu la ko, sa pexe mayu la ko, liggéeyu Sëñ Tuubaa rek la ko may. Loolu kenn mënu na lu te nag bu caa génne dafa teral gor yi ba noppi bañ am bis, dafa am bis nag ci kanam boo xam ne dina ñëw, moo war a waral nag ku ne war a am jom. Moom dafa wax ne addina mosu koo tax a xëy, mosu koo tax a gont, mosu koo tax a rañaan, mosu koo tax a def lenn. Lépp lu mu mas a def rek Yàlla moo tax mu doon ko def ak àllaaxira. Wane na ne lépp lu ngeen gis ci mbiram ci addina, lu ngeen ko noonu nag, lu réer réer ci yéen, weesuwul rek ndab lu ñu ngeen ba mu fees la cay tuuru, loola dong mooy leen ci gontal di ko wutal ci wutu ci woon lu may benn baat, te benn baat boobee képp ku bokk ci ña ko koy taxaam féete woo ko fenn. Kon ku di gor.